Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Yéen te fii Sénégal toll, ñu gis ay jigéen ñoo xamante ni dañuy taxaw ci réseaux sociaux yi di yàq seeni papa wala seeni yaay wala seeni borom kër yi nga xamante ni sax ñoom la ñu nekkal, di leen wax loo xamante ni weñ wu ca tag dee mu ci kaawu ki nga xamante ni moo di Dabou Dash. Yaa ngi suivre actualité, yaa ngi gis li nga xamante ni moom mooy xew ci réseaux sociaux yi. En tant que porteur de voix tey, naka ngay dénk jigéen ñi nga xamante ni ñooy def loolu?
Jërëjëf. Xam nga question bi noonu boo xam ne moo tax émission boobu may def, yoonu ndaw waxi mag. Looloo ko yëkkati. Am na xale yu bëgg a dégg, waaye mag ñiy wax ngir Yàlla ñoo bareetul. Génération bi dama leen a yërëm. Li ma leen yërëme mooy pour dund ci 40 ans, c'est tout un problème. Parce que li gën ci nit ki bu toxoo ci nit ki, bàyyi ma tanewu ko, da koo gën. Te ku bàyyi ma gën war ngaa xool sa bopp. Sutura toxu na, kersa toxu na, yar toxu na. Bi jigéen futtee boppam ne dum ne maa ngi nii, nga wax mu ne yaay bañ, yaa ko tere neex. Fu àddina jëm? Fan la àddina jëm? Génération bii li ñu gëm mooy xaalis. Te billaahi wallaahi wa taalaahi, alaxira ñëw na ba pare. Ñu ngi axiru samaan de, mujjug jamono. Ñu ngi mujjug jamono. Ku ne na nga waajal sa bopp. Ku ne na nga waajal sa bopp. Li ñuy waajale sunu bopp mooy nañu nekk ci lu baax, di waxante lu baax. Xoolal sutura tax Yàlla sàkk guddeeg bëccëg. Bu nekkoon Yàlla def lépp bëccëg, ku bëgg a nelaw nelaw, ku bëgg a liggéey liggéey. Mais tey bu timis jotee rek, jant bi somu lëndëm. Tey bu ñu bàyyiwoon ba minuit, 1 heure, ñu naawal néeg yi, di nga gis loo xam ne mosoo koo gis ci àdduna. Kon sutura soosu nga xam ne Yàlla mi ñu sakk di rabbu samaawaati maa fil ard moo koy def asamaan ñun. Te kitaabu naa ci Yàlla ak yonent bi ne képp koo xam ne yaa ngi xawi sutura doomu aadama, doo gudd fan, doo am wërsëg. Barke Ahmadul Xadim. Bëgg ay vues rek, bëgg ñu la gis rek, bëgg ku la ji ku la loola ñu la cay fay mooy nekk sa loraange. Loola ñu la cay jox, yàq deru nit, génne ko ci réseaux sociaux yi, wax doomu aadama loo xam ne mag ñi daanañ gis lu bon wala ñu dégg lu bon, dal ne man day ñoxo bàyyi mii, lii du jëkk a génn sama gémmiñ gi mukk, ñu naan diwa ko wax. Léegi nag da ngay toog ñu caméra la léegi, léegi photo la léegi, wax ci yow loo xam ne billaahi wallaahi wa taalaahi loolu newul ci yow. Doomu aadama nag bu fekkee ne léegi xàmmeetuñu looloo tax du ma dugg kaar. Lu ma am taxi yi jeexal ko. Da ngay dugg ci kaar léegi, fekk xale bu ndaw toog, jël ay écouteur am, roof ci ay noppam, xool fële, mag tiim ko di lox wala jigéen ju bo tiim ko di lox. Normalement yooyu mag ñi jàngaloon ñu ko ñun. Nga xam ne sutura lay doon, kersa, yar. Man de ñi ma maaseel ñëpp, mag ñi daan leen wax su booxul ma leen kenn dund ci 30 at, ñëpp dee nañu. Mais ña mag ña daan wax naan Yàlla na ngeen gudd fan te barkel, kenn ku ci ne weex naag bi jaaw. Xale yi nag sàkkootuñu Yàlla na nga gudd fan yi mag te barkeel, te dawatuñu su booxul ma lay mag. Te su booxul ma lay mag, Yàlla na mucc ndaw, Yàlla na mucc ndaw. Su booxul ma lay mag joo tàngal xolam, billaahi wallaahi wa taalaahi du la jëkk. Te xale yi nag am na ci ñu baax, am na ci ñu yaru, am na ci ñu xam fi ñuy teg seen tànk. Mais alali àddina ji ku mu tax nga def naka sudul noonu, benn di nga ci am daane Yàlla fii ci àdduna. Parce que sagam rajo yeeg télévision yi ñooy avant première asama Yàlla.
Bu njëkk da nga daan def nit dara mu ne bàyyi naa la ak Yàlla, mais tey ku la def mu loo xam ne jaaduwul nga ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, mu tiit. Xam nga lu koy tiitloo? Bala moo dee Yàlla roof ko avant première bu ñëpp gis. Boo dee nag ñu soog a rek la sa compte. Te it àddina li muy am am solo, àllaaxira ko ëpp solo. Dama ne tey boo toogee léegi, bu la neexee woo États-Unis, woo France, woo Allemagne, allo yomal xew mas nga ko dégg? Ah, te doo ko dégg ci àdduna. Li tubaab bi xarañ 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 na branché yomal xeyam ba xam ña fa ne ci luñ ne du kenn ku la ci naan allo. Waaw, te it ala kulli alin yow du la jaas, ndax kulli nafsin saa'iqatul mawti, kulli man alayhaa faani wa yabqaa rabbuka zul jalaali wal kiram. Kon nañu seetaat fi ñuy jóge, te kenn ku ci nekk ci ñun xamoo lu la fi indi, xamoo lu lay delloo de. Te it doomu aadama la Yàlla wekk, respecté ko rek moo tax ñu suturaal ñu.
Mais tamit est-ce que doonul problème ci ñi nga xamante ni ñoo di waajur yi? Parce que bu sa doom demee taxaw ba di la yàq lu mel ni xeme ci réseaux sociaux yi, wala jigéen gi dem ba di yàq lu mel ni jëkkëram ci réseaux sociaux yi, te xaawente bi bari, kersa amatul, est-ce que tamit doonul part de responsabilité ci yenn waajur yi?
Bëggante moo amatul. Xam nga lu am léegi? Ñamante, ku ci doyal bàyyi. Doomu aadama boo gisee mag ñi soxoruñu woon, bonuñu woon, waaye dañoo fonkoon seen bopp. Ndax la clé de la connaissance d'autrui est la connaissance de soi-même. Mag ñi dañoo fonkoon seen bopp. Keroog ba ñu jëkkee way amul géer amul géwél, papaay xale bii Alaaji Malick Male, muy Alaaji Modou Jama Diop, yal na ko Yàlla yokk leeram ca barsàq Seydina Mohamed. Mooy papaay Malick Diop mii di papaay Papa Diop ak Paala. Keroog ba ñu woowee amul géer amul géwél, daf maa woo fii ci kër néegam bii. Ma dégg ne ko: "Baye Jama, lan la?" Mu ne ma: "Ñoo ko bàyyi." Ma ne ko: Mu ne ma: "Dégg nga li ñu woy?" Ma ne ko: "Déedéet Baye Jama, dégguma ko de." Mu ne: "Dañoo woy amul géer amul géwél, mbëggee la am." Ma ne ko: Mu ne ma: "Àddina jeex na." Ma ne ko: "Baye Jama, lu ko jeexal?" Mu ne ma: "Mag ña defewuñu ko woon pour soxor, defewuñu ko woon pour iñaan, defewuñu ko woon pour bon. Dañ koo defe woon kenn ku ci nekk la nga nekk gënal la la sa morom nekk." Ñu dem nag ba àddina surpeuplé. Bi àddina surpeuplé léegi, sunu bokki laayeen yi, xam nga ñoom diine la ñuy dund. Cambérène ngay dugg rek ak Yoof, amul ay géwél, amul ay géer. Loolu amu fa. Loolu ñoom seen aada la. Ñoom amul sant sax nga Njaay wala Jóob, da yëg nit naan ko Njaay wala Jóob, déedéet, ñëpp laay laay lañ sant. Waaw, mais nga xool nag loolu fa mag ña bàyyi woon ba na gën a jógu fa, te du fa jóg ilaa yow mi diini. Waaw, léegi nag nañu xoolaat suñu bopp, xool fi ñuy teg suñu tànk, ànd ak ànd te Yàlla dong tax. Parce que ki juddu di góor, dañ naan yal na ko Yàlla may fanu gudd ba ñu koy ñaanale jabar. Ki juddu di jigéen, dañ naan yal na ko fi Yàlla bàyyi bañ koy muur di ko yóbbu mu sëy. Waa ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ku ko wetli, ubal buntu wóor leen a boole. Ah, mais doomu aadama yee sëyeetul ngir Yàlla. Léegi dañuy sëy rek nii à la forme xaalis. Dikk naa fekk doomu aadama boo xam ne xañ na am na ku mu bëgg, parce que xol boo gis am na ko ca ne.
Am na ku koy yëngal, li xale yi di wax.
Xol boo gis am na ko ca ne. Waaye yow nga dikk nag fekk doomu aadama nekk ak doomu aadama ci koñ, ñuy bëggante ba ñu nekkee xale, nga dikk daal ne mën naa koo may 10 millions. Te xaalis, yonent Yàlla, xaalis day mbër moo xam ne kër gu mu dugg ñëpp bu ne salaamaaleykum ñëpp fay ko. Kon loolu day indi loo xam ne ku jigéen ki ay bokk ma ko ci xanaa bëggoo dara, yaay may commencé naan ko yéene woo ma dara, yéene woo ma taranga, mu dugg ca bon gré et mal gré. Xam nga ne kooku dugaluk sagoom, dugaluk mbëggeel. Waaw, am góor ñoo xam ne dañ lay xemmem, buñ la xemmemee, au lieu mu ñu di la doxaan 5 ans di ñàkk ci yow ay 1 million wala 500 000, déedéet, day ñëw génne 500 000 ne jabar laa bëgg. 6 mois doyal nañu, Ndax fu góor sëgg 6 weer, barke Ahmadul Xadim, ngoro la fa bàyyi. Mag ñi nag dañ daan ànd 50 ans, sutura, kersa, yar. Léegi sutura taxu na, kersa taxu, yar taxu, fan mënta gudd.
Waaw, nga doon koo xamante ni maam nga wala papa ci ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck. Sa doom jooju ñu dégg ki nga xamante ni moo di Kéba Seck génn ne moom Wally Ballago Seck amul kilifa, te yow xale yi nekk sa njaboot, loolu boo ko déggee wax jooju.
Kersa la ci man. Benn li ma bokk ak Wally kenn bokk ak moom, man ñoo ko bàyyi, maa ko wax. Papaam coon Nogoy Ngom a ko jur. Nogoy Ngom Ruba Joom a ko jur. Mamadou Jom ñu jur Ruba Jom ak Asu Jom mu jur Serigne Ndiaye ñoo ko bàyyi, sama bàyyi bokk ndey ak bàyyi. Coon maay nijaayam, Wally maay maamam. Nañu bàyyi di polémique, parce que ku amul kilifa doo mel ni Wally. Xanaa bu fekkee ne tey Kéba nee na Wally amoo kilifa, xanaa Kéba amul kilifa, parce que Kéba maay kilifaam, parce que xam na moom ne yaay may sama jabar yoon Yàlla. Te réseaux sociaux yi garaaw na garaaw goo xam ne fa ñuy yóbbu wax bi xañ na waxee woo ko noona, waaye intention ba nga ko waxee xañ na bokkul ak ni ko nit ñuy gisee. Moo tax wax day accidenté. Buñ ko constaté ba pare nag, bu verdict ba ñëwee, xam nga lu muy doon? Rëccu. Ku wax lu bon rëccu, ku wax lu ñaaw rëccu. Mais Wally ñàkkul kilifa, parce que tërbiyu sa baay ba yóbbu ko fa mu tëdd, nekk ak sa yaay, jàppale say rak ñi nga war a dimbali ñëpp. Man day barke Ahmadul Xadim, xaw ma kër Wally, musuma dugg kër Wally. Wally barki démb moo dajeek moom ci tabaski gi, ci daral gi laa dajeek moom, mais dafa wañ 20,000 ne ma maam am. Kon kooku xam na li mu bokk ak man. Kéba, Ablaye Naar, Ousmane Mapenda, ñoom ñëpp maay seen nijaay, ak Khady Seck, ñoom ñëpp maay seen nijaay, maa fi seen kilifa. Moo tax keroog ba coon génnee àdduna, Ablaye Naar def na loo xam ne keroog yëg-yëg la ci man. Damaa taxaw ca ginnaaw, mu ne: "Nijaay." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Kaay." Ma ñëw, mu ne ma: "Taxawal fii, yow yaay sunu kilifa." Loolu rëy na keroog ci man. Sama papa nag dafa am lu ma waxoon, loolu laay dund. Sama papa dafa ma sa woo ne ma: "Ibrahima." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Ji nga sama njaboot gi, yaay sama taaw bu góor." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Ji nga sama njaboot gi ak sa njaboot gi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne: "Bu la àddina jay mukk ba ngay fëgg sa dënn naan xanaa xamuloon ne maay seen kilifa, waaye na nga fexe ba mel melokaan woo xam ne kenn ku ci nekk dina bëgg nga doon kilifaam." Am na loo xam ne waxuwul ci télévision yi, am na loo xam ne waxuwul ci rajo yi. Même boo amee contentieux ak sa doom, demal seeti ko, parce que kenn ku ci ne ci ñoom, man naa waat ne coon jàppale na la. Man ani bu njaay ñoo ko bàyyi, xam naa ko. Coon amul benn rakk bu mu jàppalewul. Rakkam yépp ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, ku ci nekk teg na la. Mais nag attention, doon sa baay yomb na, mais doon sa baay jafe. Kenn bañul nit, mais kenn bëggul ku la gën. Mais ku sañoon sa doomu lay gën. Coon bàyyi fi doom ju bon, ah, bàyyi fi doom joo xam ne mu ngi def lu baax. Ah, man day kitaabu naa ci rabu samaawaati ma fil ard ne musuma koo seeti, musuma koo diis soxla Wally. Mais nag gis naa muy def lu baax loo xam ne ña mu koy defal, xam nga mbokk mu def lu baax te ngay mbokkam, ah, mais bu fekkee ne soxoro, iñaanoo, bono, danga naan waay jërëjëf waay, alhamdulilah. Am mbokk mu baax a gën am mbokk mu bon. Boo amee mbokk mu baax nag, santal Yàlla. Boo amee mbokk mu bon, doo jóg ci police ak gendarmerie. Ah, kon yal nañu Yàlla musal ci mbokk mu bon.
Amiin, amiin papa.
Di leen ñaanal Yàlla nag, commencé ko ci sa directeur Caméraman yeeg journaliste yëpp ay liggéey yëpp. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Da nga wax léegi ne mag du Yàlla, mais dafa yàgg ak Yàlla. Man nag dafa am kilifa gu mag boo xam ne dafa jëkk ci man. Moo tax dama koy wax sama bokk communicateur yi ni gars yi sëfe ay ndombo ak ay affaire ba diis, du ma takk téere. Xam nga lu tax? Sama papa mu xaddam la kër Serigne Thiénaba. Sama papa Serigne Ndiaye ñoo ko bàyyi, mu xaddam la kër Serigne Thiénaba. Jël sama yaay nag, sama yaay nekkoon jigéen ju baax. Sunu kër ak nii ci fii ci ginnaaw. 27 tabaski sama yaay jox na ko sama papa. Boo génnee ci koñ bi léegi, boo laajtee ñu wax la ko. Li ko indi nag mooy comme que doom joo am mu génn àdduna. Mu ne ko: "Ah, man de sama borom kër dafa dem ziar Thiénaba, su ma ca amoon ndigal day dinaa dem." Mu ne ko: "Jógal boot ko, loolu sa jëkkër du la ca, sa borom kër du la ca wax dara." Sama yaay nee na keroog laa jëkk a tegu ci digg ginnaawam. Nee na bi mu demee bay génn buntu kër bi day ak sama papa, sama papa ne ko: "Foo jëm?" Mu ne ko: "Ibrahima mii day laa bëgg a yóbbu ci sëñ Fallou mu ñaanal ko." Mu ne ko: "Bu fekkoon ne du li ma sonn jóge ca na ba sonn day, kon ñooy ànd, waaye demal, jox naa la ci ndigal." Sama yaay nee na muy rang di rang ba ñetti nit dox digganteem ak sëñ Fallou, may ñeenteelu doomu aadama doomam. Sëñ Fallou fi tasu ko ne ko: "Wàcceel Ibrahima moomu jox ma te waxu ko nan laa tudd." Di raay sama bopp, di raay sama bopp ba sama yaay ñëw mu jox ma ko, ne ko: "Gudd fan lool, saf sàpp ak xorom, lu mu wax mu neex ñëpp." Sama ay ca ay ci ji dem na ba États-Unis. Looloo ma ba pare nag ma am mag yu baax. Biñ ma dàqee au lycée Vanvo, moo ma jàngal métier marché Sandaga, di taalibe Serigne Bassirou Mbacké, muy Alaaji Njaga Sekk, yal na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Moo ma jàngal métier. Ay xasaayit Serigne Touba rek laa daan dégg Sandaga bi may jàng ñëw. Fa laa nekk maître tailleur pendant 20 ans. Ba pare nag am amaat encore lu doy waar, parce que damaa jébbalu sëñ Modou Mahfous 1970 laa jébbalu sëñ Modou Mahfous. Booba laay soog a taawlu, booba laay soog a am 21 ans, xaw ma 22 ans. Tey sama mag la, dafa feebar nag, ma indi woon ko pour nga ñaanal ko, mooy Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi. Mu daal di woo bëkk néeg bi, mu ñëw, mu ne ko: "Yóbbu ko ci sëñ Fallou, caabi jaa ngi nii, boo demee ubbi dugal ko mu dugg ci biir." Mu ne boo demee ne sëñ Fallou Alaaji Baara ñu boole barke Ahmadul Xadim. Jiga bi ma dugg si, bi ma ànd ak bëkk néeg ba dugg ci biir, mu ubbil ma, ma xalangu, yëgatuma lu may metti. Barke Ahmadul Xadim, yëgatuma lu may metti. Ma jóg daal ne Moussa wér na. Bi ñu dikkee, bi ñuy dem ci lal bi lañ ko fekk mu toog. Bi ñu dikkee ci dañ ko fekk mu farankulaay ci suuf, jël mbaxana dem. Ndeye may sama bàjjen, sama papaay nijaayam, maay sangam, nangu naa la.
Kon daal yow Serigne Fallou sa waay la joo xamante ni moom moo wér si say aajo.
Looloo ma topp nag ba bi si Alaaji Baara génne àdduna, Cheikh Abdou Mbacké mu Alaaji Baara, ma jokk ci moom. Barki dem bi may maye sama doom, dafa taale oto Touba ñëw ba Ouest Foire, parce que fan wu gudd wu àndul ak wér, àndul ak wërsëg, dee ko gën. Waaw, bu Njaay Rose daf ma ko mos a wax, mu ne: "Ibrahima," ma ne ko, mu ne man day 20 dërëm yi ma yor, sëriñ lekk 5 dërëm yi. Ma ne ko: "Ah, da ngay sëriñtu?" Mu ne ma: "Déedéet, damay dem ci ko man yëkkati 5 dërëm yi jox ko, tàllal ko sama loxo, ne ko ñaanal ma lu may musal ak lu may mosal. Boo dee mucc di mos, man fee yàgg, waaye muccoo mosoo dema ko gën." Waaw, Yàlla defal jàmm, jërëjëf.
Merci beaucoup. Moom sunu papa la, sunu maam la, sunu xarit la. Waxtaan bi yaakaar naa ni neex na leen. Nii rek lañ koy defee bés bu nekk, dem jëli ñi nga xamante ni yaakaar nañu bu ñu waxee ak ñoom dinañ ci jëlee njariñ, et que bu ñu waxee dina dugg ci nopp Sénégalais. Di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Seydina Mohamed, nawet bu barkeel, baawaan saawaan, baykat yi gis seen bopp, bu ko defee njëg yi mën a yombaat ci biir marché bi. Jàmm ak xéewal.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.